Ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche bi pour mën a am suñu prochaine vidéo.
Yow xale bi dugg ah waaw. Ambiance ah ambiance. Loxo yi ci kaw, kuy sa jaati yaay yëkkati loxo ca kaw, ay ci loxo yi ci kaw. Ba tax na waa koñ bi kaay leen xool. Xale bu jigéen ñëw ma may la junni. Moo tax ma ni man kuy xalaat a doon Samba war ngaa ragal. Xale bi jantal mën a sañse ba noppi dal. Du ma leen baal su ma xàccee koo def muuna. Ambiance bi may indi ci biir réew mi nu ngeen ko gisee yéen? Waaw waaw. Ah, tàccu leen. Nonoy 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 nonoy. Loxo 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 loxo. Na ñëpp def nii, na ñëpp def nii waay. Ku ci def nii Yàlla nga fi déwén. Kuy sa jaatu yaay defal ma nii. Kuy sa taawu baay defal ma nii. Waaw waaw. Loxo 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 loxo. Ambiance bi may indi ci biir réew mi nu ngeen ko gisee yéen? Waaw waaw. Ah, tàccu leen wuya ku tàccuwul. Léewal loolu ëpp na. Eh nanooy gars yi soxtu waay. Ma xool waa côté bi ak waa côté bi, ñan ñoo ci dàq tàccu. Senghor taxawal ma nii. Lufu taxawal ma nii. Waa côté bi, waa côté bi, waa côté bi, waa côté bi. Aca loxo, aca loxo. Na ko nonoy. Xaaral ma ñëw ci côté bi.
Ci biir réew mi nu ngeen ko gisee yéen? Waaw waaw. Kaay Papa Lo, kaay.
Bu dee gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi